Kon ñu jox ko kàddu gi moom nga xam ne moo jiite ndaw ñi ak liggéey bi. Waaw, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Xam naa ne baayam ñu ngi jéggalu daal si kàddu yi, waaye daal parce que kilifa teew fii sax ngay sànni kàddu, xanaa du moom moo ñu jox ndigal rek, waaye loolu ñun ñemewuñu ko sax daanaka. Waaw, daanaka ndax du ñu xam lan la ñu war a wax daal, loolu joxe ay kàddu rek, ndax man mën naa wax de, mais sama jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Nañ ko wax nag, bu ma sañoon bu ma ko waxee ñëpp ànd ko ñun. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimi Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di am mbégte lool ci teew fii, di santaat ku tedd ki bu baax ci tawfeex gi mënu defal ba nu am kàttanu toog fekkee lii ba noppi man ci yëkkati ay kàddu te dara génn ci sëriñ bi. Wolof nag day wax ni lu defu waxu te lu ay di jàmbat. Kon ku gis sunu daje war naa xam li waral daje bi, ndax dañ ni indama ya'rifu sabab yughibul ajab, maanaam bu la nit mbir naree jaaxal, fexe ba xam sabab bi. Boo xamee sabab bi rek, cause bi dootu la jaaxal. Kon lu la mën a jaaxal, lu mën a doon, fexe ba xam cause bi rek. Boo xamee cause bi dootu la jaaxal. Lii nag cause bi du dara lu dul rek sant ay ndaw yu Sëriñ Tuubaa defal loo xam ni mënuñu koo fay, ñuy jéem ci seen kéem kàttan ngir delloo njukkal sëriñ bi. Loolu rek mooy sabab bi ak ñaan bu nangu. Balaa maa dugg foofu damay sant sunu wayjur yi nga xam ne teew nañ fi. Baye am sëñ Ibrahima, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar mbokki taalib yëpp, di ko jaarale ci turu Gànna mi nga xam ni moom laa jiital seen kanam, te yéen ngeen doon seen i baay ak seen i mag, di leen magal ci liggéey bi, ak sunu yaay yëpp yi nga xam dañoo bàyyi seen i nelaw lépp toog ngir jëmmi sëriñ bi. Ak wan gaa yi ni leen kat lu ñu doon doon yi magit du tee liggéey bi ngeen di def ñoo leen ko gën a bëgg, ndax lu baax kenn moomu ko. Arab yi dañuy wax ni alxikmatu daalatul mumini aynama wajadaha axadaha, maanaam lu baax lu réer la loo xam ne ab jullit da koy wër, fu mu ko fekk nag moo ko moom. Kon nag mag amu ci xeej, ndaw amu ci xeej, jigéen amu ci xeej, góor amu ci xeej. Kon sunu wayjur yi ñu ngi leen di sant, wallaay sunu xol dafa sedd ci fekk gi leen di fekk ngeen bàyyi seen lépp ànd ak ñun lii. Man sama jot sax mayu ma ko, ndax ku dégg ni may waxee sax xam ni coono moom ma xaw a jàpp, ndax daanaka ñu ay fan a ngi nii yoo xamante ni dañuy nekk ci waar woo xam ne guddi gi ci ndigalu sëriñ bi moo ñuy tee dallu. Waaw, moo tax mu demee ni mu demee, waaye bëggoon nañu gën a moxtaare. Waaye nag ni ko bàyyam waxee léegi rek, wàññi boo gis benn lay tàmbale. Lii ak ndorteel la ci lu fes, waaye nag du ndorteel. Waaw, ndax Baye Ablaye mi nga xam ni ndem si Yàlla, nga xam ne dañoo jiitu barzaq te ñu war koo fekk, Yàlla na yeex ba muy suuxat lii du tey. Loo xam ni fanweeri at ci ginnaaw la, loolu du tey. Ba ay doom juddu ci, ba am ci ay doom, ba ay sët feeñ ci, loolu doy na cant. Waaye nag dañu koo génne tey ndax nit ñi xam ni lu baax dees koo xatal, lu Yàlla yaatal dañ koy yaatal. Kon dajewuñu ngir fo, dajewuñu ngir caaxaan, dajewuñu ngir ñàkk programme wala ñàkk fuñ jëm. Dañoo daje ngir xam ni Serigne Touba defal nañu loo xam ne ndey ak baay mënu ko ci ñun, war nañu dëkkee di ko sant. Sant nag bu nuruwut naagu rek daanaka nuruwut du cant dëgg. Cant dëgg day nuroog naagu. Waaw, sëriñ bi li mu nga defal ku ne xam ne ni ndey ak baay mënu ko ci ñun. Waaw, ay jëmm yoo xamante ni ma ko waxee ci gas yi léegi, daanaka nekk mënoon nañoo nekk ci leneen.
Wala ñu nekk ci lu Yàlla gërëmul, moo xam di tuxum saa.
Li nga def ci ñun.
Jégalu rek jëwriñ, xam naa aljee la ëpp, waaye jégalu ma ko. Waaw, bu ko defee ay ndaw yoo xam ne mënoon nañuy tux yàmba wala ñu nekk di naan sàngara wala ñuy def naka su dul noonu, waaye ñu dëgg ma dëgg ñu wan loolu yëpp ginnaaw, dëgmal sëriñ bi, di xëy ci sëriñ bi, di gont sëriñ bi, bëggante gi nekk seen biir rek jar na topp sëriñ bi. Waaw, te Alquran moo ñu ni innamal mu'minuuna ixwa, yéen jullit ñi, yéen way gëm yi, ba ma ba man yooyu ci laa dëkk, yooyu min naa ko. Alquran daf ñu ni yéen way gëm yi, na ngeen xam ni ay mbokk ngeen, innamal mu'minuuna ixwa, waaye na ngeen xam ni fa aslihu bayna axawaykum, mënoo leen maa defal lu ma gënal ngeen rafetal mbokk bi, boole seeni xol, di xàccandoo, di dóorandoo, ndax lu kenn man ñaara ko ko dàq. Moo tax ñun ku ci nekk ci ñun mënoon ngaa ne sa kër di dund Sëriñ Tuubaa wala ngay dund sa lu baax, waaye bu nu booloo ci def ko ci la tiyaaba ji ëpp. Ku ne xam na ni julli juróom li muy am am ab yool, li muy am am tiyaaba, boo beree ne sa julli ma ber sama julli, ku ne tiyaaba bi ñu lay bindal du yem ak bu nu boole suñuy julli. Bu nu bokkee di mbooloo julli, tiyaaba ji ñuy fay dañ koy ful ay yoon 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 yoon. Kon lu baax ànd ko mbooloo def ko dafa gën fuuf nga ber yow dong di ko def. Moo tax ñu boole ñu sos kuréel gi ba noppi, ay mag nekk ci, ay ndaw nekk ci, ay waxambaane nekk ci, ay soxna nekk ci. Waaw, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee naan wa kawnuhu saadatu sibyaani wa shiibi wa subbaani wa niswaani. Waaw, mu ngir mu doon texeeg way bi jaaw yi, texeeg ndaw ñi, texeeg waxambaane, texeeg tuutànk yi, soxna yi, ndax Sëriñ Tuubaa léppam tawfeex la. Mu di jamono ji nag li fi des mooy liggéey sëriñ bi. Waaw, ndax sëriñ bi li mu santaane ci liggéey ko ak li mu ñaan suñu borom ci mu defal ko tawfeex ci koy liggéeyal, loolu jar na sa jar na suba ngoon di nax na fi ni nan Bamba dem daangi daangi, waaye ci lu baax la Cheikh Amadou Kara wax di daangi daangi ci Bamba ji ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko ba noppi ba ko moomale Sëriñ Tuubaa, loolu waxuñu ko. Sëriñ Tuubaa diine ju seet la woote, diine ju amul benn sikki saaka la woote. Waaw, sharaatu bi shariatil mutahara billahi wal haqiqatil munawwara. Waaw, nee na lépp lu ma waay jàppe lu dul abdullahi wa xadimu rasulihi, nee na yaa ngi nax sa bopp. Jaamu Yàlla ak liggéeykatu yonent bi rek laa man Sëriñ Tuubaa, te foofu laa mas a teg sama tànk, mosuma ko teggi. Kon képp koo xam ne yaa ngi may wuyoo, fexe ba teg sa tànk foofu. Am na mag ñi ku mas a ñëw ci moom, indil ko addiya ju bëri, am mbay mu ko bayaloon. Ba muy dem, sëriñ bi da ko wooluwaat ba mu dikk, mu ne ko: "Yow mbaa bokk ci ñi yàq sama der, ñi xajamal sama der?" Mu ne ko: "Ah Mbàkke, tilimal sa der moom mbaa wóor na?" Mu ne ko: "Xam nga li tilimal sama der?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Mooy nga bàyyi koo fi man di ma tuddoo te li ma nekk nekkoo ci." Waaw, nee na ko loolu mooy tilimal sama der. Waaw, kon murit bu ne war ngay fexe boo nee Sëriñ Tuubaa laa gëm, ci sa doxin rek dañuy xam ne yow mii Sëriñ Bamba nga àndal. Doxin wu yaru, wu teey, wu dal, koo romb nuyu ko te bañ cee jublu ngistal, bañ a xool ndax sama waa kër am nañ ci problème wala amuñoo ñi problème, wala daañu wax ak ñi, duñu wax ak ñi. Fexe ba seq ak ñëpp jàmm, ku la gis ngay dox rek nga xam yow royukaay nga. Li Cheikh Amadou Kara santaane ci dëggal, jubal, leeral, yaatal tey jéggale, loolu ngay doxee suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ñeent yi dë juróom yi: dëggal, jubal, leeral, yaatal tey jéggale. Loolu képp ku ko taxaw, foo mën a nekk da nga fa am jàmm. Yéene ñëpp jàmm, bañ a yéene kenn safaan. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag li tax liggéey ko yemut ak dara, moom moo ko wax, waxoon naa ko fii bis. Moo wax Maam Cheikh Anta woo ko woolu woon ca Jolof ba mu ñëw, mu ne ko: "Cheikh Anta," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Damaa bëggoon waxtaan ak yow tey ci njariñal liggéeyal ma ak dayo bi nga xam ne am na ko fa sunu borom." Maam Cheikh Anta ne ko: "Bismillah Mbàkke." Mu ne ko: "Bépp murid bu xëy liggéeyal ma suba ba ngoon te Yàlla tax, liggéey boobu bu ñu ko peese woon nag borom xam-xam bu jaamu Yàlla 70 ans te defut lu Yàlla tere, murid boobu koy ëppale ci Yàlla." Waaw, benn murid bu xëy liggéeyal ma suba ba ngoon, waxul ñaari fan, waxul ñetti fan de, suba ba ngoon la, ngir Yàlla, liggéey boobu koy sunu borom nangoo, nee na day mooy foofu borom xam-xam bu jaamu Yàlla 70 ans defut lu Yàlla tere. Dani wahab li man xadamani ihsana malakanaw masturan aw insana. Képp koo xam ne jublu ngaa liggéey Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nee na foofu ak rafetal sa lépp day leer, foo dugg ndam ngay am, ci loo soob rek ci am tawfeex. Waaw, kon nanu bañ a jaayante suñu biir. Xale yi nanu fexe ba wormaal mag ñi, jox leen cër, jox leen wàccuwaay bi ñu moomee. Ñi nga xam ne ñooy mag ñi nañu yërëm ndaw ñi te yaatal seeni xol ci ñoom, di leen yërëm ni seeni ni kenn ni waajur di yërëmee doom. Waaw, fexe nag ba di leen laabiré ci lépp luy jëmale seen mbir kanam, ndax Sëriñ Tuubaa dañu tariqatul adabi rahmatu saxir kal ummi wal abi wa tawqirul kabir. Waaw, nee na loolu rek mooy yoonu teggin. Nee na ki féete ndaw na féete na wekk ki féete mag, ki féete mag na yërëm ki féete ndaw. Loolu wax naa ko, waxati ko, ku miin sama wax miin nga ko. Ki nga tolloo jamono it, nga xam ne yéen ñaar génération ngeen bokk, nee na nga def ko ni sa bopp. Lépp loo xam ne bu la ko waxoon du la neex, bu ko ko wax. Lépp loo xam ne bu la ko defoon du la neex, bu ko def. Waaw, Loolu bu ko ñëpp defee, waaye nag jamono ji li am mooy da ngay jàppee sa bopp Ibrahima, jàppee gaa yi Ibrahima. Waaw, wala nga jàppee sa bopp Moussa, jàppee ni Moussa, loolu mënta ne. Da fi nga bëgg ñu teg la fa, da nga fay teg nit ñi. Ni nga bëgg war ma ñi ñu jox la ko, da nga koy jox nit ñi. Waaw, kon loolu laa bëgg ñu bàyyi ci xel. Bu ci kenn ci yéen tamit di botte ay wajuram wala muy ñàkk jox ay wajuram cër ci maanaam ci te bëgg koo teg ci man moom bokkuñu lu ñuy dund wala daa bokk fee ma bokk fii. Loolu waxi caaxaan la, du waxi tappale. Waaw, sa wajur fu mën a bokk, kenn ku ne fa suñu borom boole fu ngay bokk alaa kulli haal. Sëriñ Tuubaa nee na nag bul noonu kenn koo xam ne gis nga aw làmmiñam mu ciy tudd laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Ah, ndigal Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa ko. Kenn koo gis aw làmmiñam mu ciy wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, nee na bul ko noonoo mukk, ndax boo ko noonoo def nga lu ëpp. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa moom wóotiwul tariixa. Waaw, moom dafa ñëw ngir yeesal islam. Te nee na laata moo yeesal islam, nee na bi mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa wax de, nee na lislaam dafa meloon ni mbub mu ràpp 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 ba nga xam ne tey boo ko romboon, bu la ko nit saraxee sax aw saak nga koy daggal, ndax ràpp gu mu ràppoon. Bu doon ak kër ma ne la kenn xañum cee fanaan, waxuma la di fa dëkk, di fa dëkk. Sëriñ Tuubaa ne noonu laa fekkee lislaam. Waaw, nee mu ne nag li Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatul xarra wa in ahmadu. Sama yéene du dara lu dul rek yéen a yeesal sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yeesal gi ma koy yeesal dama ci am ndigal Yàlla, am ci ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te Sëriñ Tuubaa mu ni suñu borom ci boppam moo ma jiital, te képp ku am ndimbal wala tawfeex doo sikki sàkk jiital gi ma jiital. Waaw, laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu. Nee na képp ku nar texe rek sama jiitu man Sëriñ Tuubaa doo ko nattable. Waaw, teewul nag fu baax, fu lu baax nekk baax na, ñëpp reconnaître nañ ko. Waaye sëriñ bi moom, sëriñ ay mayam dafa jéggi dayo, kenn xamul lu doon. Koo xam ne yow nee nga bi ñuy bind Aadama fekki nga ko, jaamu nga Yàlla ñaata junni at ñu soog a sàkk sunu maam Aadama, Sëriñ Tuubaa ko bind. Nee na bu moom ay mbindam, nee na du question ni dafa amoon xam-xam rek di bind. Nee na naqli mina lawhil mahfuuz abada, lii tuutànk yi doon jàng léegi, nee na fa lawhil mahfuuz laa koy toxalee. Waaw, nee na damay jël ca lawhil mahfuuz di ko fa toxal di ko indiwaat. Du mbindum ko am xam-xam rek wala ku toog ci taatu garabam, ker gi jàpp la rek nga teg sa galaam di bind di way. Déedéet. Nee na fan ma yóbbu woon, fa ma tubaab yi yóbbu woon, ma tal faa way Yonent bi saa sallam ak di ko fa kañ ak di ko tàgg. Nee na kon fa yóbbu woon ku dul man, loolu fa jëlee nga wax, waaye doo tal naa da ngay tàgg, ndax ci ay mettit ak fitna la nekkoon. Waaw, looloo ko yóbbee nag mbind mi am daraja joo xamante ni nii benn menn mbind mos ko am. Ndax nee na xasidati faaxat xasaidal kiram wali taxud abadan xayral maram. Waaw, sama xasida yi ginnaaw alquran ak sunna, ginnaaw alquran ak xadis, ginnaaw alquran ak xadis, Sëñ Tuubaa nee na mbind mu nit mas a bind rek, sunu borom sama mbind la ci gën a bëgg. La tax nag mooy dayo boobu moo mën a tax mbind moomu di yëngal aras, nga xamante ne nee na bu ñu koy jàng, malaaka yëpp dañuy sàbbal, kenn du ci mën a téye sa bopp, ku ci nekk saw yaram day léeg-léeg nga gis murid boo xam day jàng ak xasida muy yëkkati di daanu jël, wala mu koy ëpp doole, lu yëngal malaaka kay di ko daanu loo jël, loolu kay keneen taxul wax. Waaw, nee na bu ñuy iza katabtu tazza arshul malik wahtazza bi tasbihi kullu malik. Nee na saa bu ñuy jàng sama xasida yi wala ma di ko bind rek, nee na aras day yëngatu, malaaka yëpp di sàbbal ngir dayo bi nga xamante ni mbind mi amee na ko. Waaw, te aras bu ñu doon wax suñu borom fauteuil boo xam ne dajaa toog dañ leen foofal foofu nag lu ko mën a yëngal yaakaar naa du lu ndaw. Kon dama bëgg nu gën a bàyyi xel bu baax li nu am mooy lan, tax xam ko. Waaw, ndax nee na mbind mi ñu doon wax léegi di ko jàng, xale yi àjjana ak jigéen àjjana moom la ñu wayantoo. Waaw, kon nag ñun dañu war a jàpp ni ci waa àjjana lañ bokk ak doon dem buñ fa. Nanu bëggante, yaatal suñuy xol, bëggante, soppante, wóolante te dimbalante. Te xam ni li ñuy jariñ àdduna ak alaaxira mi ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, mi ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa ji ñuy wax, li tax ma di ko wax loolu ñëpp, Sëriñ Tuubaa dafa am ko mas a ñëw ci moom, balaa ñaanee ndax ñuy guddi, ñu ko Mbàkke dama bëggoon ko jox ma wérd woo xam ne bu ma ko dee wérd léegi maa ko suñu borom. Sëriñ Tuubaa ne ko demal, am ku ko yebal ci mag ñi, Sëriñ Masamba Bousso, Sëriñ Masamba Kaan li dañ ko daan woo, ñu ko boo demee ci moom loo ko fekk muy def rek nga taxaw loolu. Ba mu demee foofu daa gis mag moom takk ndigam di jaabante ci biir kër gi naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, comme ni murid bi mag ñi murid yi def. Mu dellu sëriñ bi ñu ko ah Mbàkke fekk ma ko muy def dara kay. Mu ne ko ah kay fekk nga ko muy def dara. Mu ne ko damaa fekk de mu yeew ndigam naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko waaw góor waay yow waa ngoog. Ndax moom da doon laaj wérd woo xam ne bu ko dee wérd léegi nga àgg suñu borom. Waaw, Cheikh Abdoul Khadr moom Sëriñ Tuubaa di ñeenteelu xalifa bi radiyallaahu anhu, nit toog na ci moom ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa, sëriñ mu ne ko tigi jaamu Yàlla bu dara mënta yàq moom, jaamu Yàlla bu dara mënta yàq.
Waaw, wax na dëgg, jaamu Yàlla bu dara mënta yàq, ndax léeg-léeg nit dina wérdu ba pare fekk xolam yéenewul kenn, xolam di xol bi daree jàkk nekk ci wala dara ci suñu borom du ko nangu. Di nga jaamu Yàlla, julli, sa xel mënoo ko réglé, yaa ngi xalaat say problème kër, yaa ngi xalaat say doom, di xalaat sa liggéeyukaay, leneen ak leneen. Waaye jërëjëf Serigne Touba sax boo ko waxee suñu borom da koy nangu, ndax Serigne Touba nee na man jërëjëf Serigne Touba Yàlla leen ko njëkk a wax, raditu anhu wa huwa anni raadi. Suñu borom moo njëkk a wax jërëjëf Serigne Touba, Serigne Touba ko wax. Xam nga sëñ bi li tax néew ko sosal mooy loo wax bu mu bees day fekkoon. Waaw, kon kooku bu ñu ko amee dañ koy ci suñu fukki loxo, te képp ku baax ak fu mu baaxoo ñu nangul ko ak mbaaxam. Waaw, ndax Serigne Touba nee na, wax naa leen ko léegi ci njàlbéen, bu noonu kenn koo xam ne dégg nga ci gémmiñam mu ci wax la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nekkal ci la nga nekk te jàpp ci, nga xam ne yow sa mbaax moo la boole foofu, suñu borom moo la dimbali. Waaw, Serigne Touba nag nee na bépp xol boo xam ne man nekkuma ci, ëllëg yawmal qiyaam xol boobu dugg àjjana. Xulubu jumlati lazina aflahu liya tawajjahat wa rabbi muslihu xulubu jumlatil ida tawajjahat li xayri duri wal muna li wajhat. Xol yi ñi nar a texe ñoo ma jublu man Sëriñ Tuubaa. Xol yi ñi nar a texe, bismillah, xol yi ñi nar a texe ñoo ma jublu man Sëriñ Tuubaa. Nee na xol bu nar a tàbbi sawara ëllëg doo ma jublu. Ñàkk a jublu Sëriñ Tuubaa nag mooy ñu tudd sëriñ da nga naan accam wala nga ni du ma fekkee waxtaan ne xaaral ma dem sama yitte. Xol boobu foo ko gis ne xol ku nar a texe de, ku nar a texe de. Kon Yàlla nu sëriñ bi xëy ci bëggante, soppante, wóolante te dimbalante. Yàlla nu Yàlla xëy ci bëgg Sëriñ Tuubaa te bañ ko yemal. Sëriñ bi nag wax na ni bu ma doon naagu fenn rek lay naagoo, mooy ne ñuy tudd kenn di ma tudd. Waaw, maanaam lu mel ni lu may tëkkale di ma wutal morom. Nee na saa bu ñu tuddee kenn di ma tudd rek dama yàkkam bis penc ci tey ba ñu xam ne mbir dem. Waaw, man la kenn dunya uxra samadu nag leer na naa ni Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom moo ma na ma àdduna, may na ma àdduna, may ma àllaaxira. Ku dégg leneen, ku mas a dégg loolu nag na ne ma dégg naa ko fenn. Suñu borom may na ma àdduna, may ma àllaaxira, àllaaxira nag mënoo cee gën a àjjana. Waaw, nee na na ngeen dalal seen xel bu baax te xam ni ba ngeen ma joxee seen bopp yaakaar nag àllaaxira ci la suñu borom far seeni tur ca bul sawara. Malaayka ma sa amul fitu di engagé sama pour ku may tuddoo. Waaw, waaye àjjana it ñu ngi xiif ñi ma jox seen bopp ngir teral leen. Kon nanu doyloo sëriñ bu baax, bëgg di soppante woon liggéey daana daal liggéey baa ngi noonu. Seen waajur la amoon ci liggéey bi, waxoon naa leen def na waaram ba am lay tukki, la mu liggéey ci lu baax dana ko fekk fa mu nekk. Yéen yéen a mujjee puso bi, bu leen nangu muy réer seeni loxo. Bu ngeen góorgóorloo teg seen tànk fu ngeen ko amoon, da ngeen am lu faw lam amoon. C'est parce que ku nekk kër gu nekk la borom kër gay ñaan mooy lam nekk ca lu baax dem ba ay doomam dàq ko gën ko caa nekk, ay sëtam dàq gën raw ko ca. Man mii ku ma soñoon sama njaboot ñoo may raw ëllëg, lépp lu ma def ci lu baax ñu def lu ko faw. Waaye Ablaye loolu la doon ñaan te suñu borom defal na ko, ndax mën na leen fee bàyyi ngeen di tasaaroo war ngeen nekk ci leneen. Liggéey bi ñoom ñi dama am ci ñoom yaakaar. Li tax ma am ci ñoom yaakaar nag mooy damaa xam ni pas-pas daa nekk ci ñoom bu ànd ak dara ci. Waaw, te loolu nag maanaam mi ngi suñu kanam, des na tuuti ku ci yéen ñi ci bokk seen i doom dañ koy ndamoo. Waaw, danaan sama baay ci ñi njëkkoon a bokk la bokk. Waaw, kon nag ku ci am tawfeexu bokk ci njëlbéen da nga koy sante sëriñ bi nga xam ne du sax njàmbaar ba sëriñ bi la ko dimbalee. Waaw, bu ngeen boolee seen i xol nag fu ne mën ngeen faa yegg. Bu leen limité seen bopp fenn, ndax lépp lu ngeen di yóotu ci lu baax Sëriñ Tuubaa ko moom. Waaw, kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant sunu waajur yi, dëkkandoo yi, ñu ngi leen di jéggalu bu baax. Lu baax la leen ci jublu, mënoon na woote ak sabar fii wala tànn wala leneen, waaye nag Sëriñ Tuubaa rek ko ñu ñor, lislaam rek ko ñu ñor, lu baax rek ko ñu ñor. Kon Yàlla na ci sëriñ bi gën a xiir, te soxna yi tamit ngeen gën a góorgóorlu te yamale liggéey bi nag. Sëñ Abdou Lahad nag da daan wax rek la nee na ab murit moom nekk fenn moom dong ak nekk fa ñaar wala ñett ñoo yem ci moom, ñoo war a yem ci moom. Ñu ne ko Abdoulaye loolu benn waar, mu ne waaw, lenn daal war a doon yitteem mooy fexe ba sëriñ bi bëgg ci moom, fu mën a nekk nekkee fa digal te kenn du seen ci tere. Waaye defee na naan bëri nañ fi, bëri ñu fi, nee na loolu am solo, ndax bu ngeen bëri woon ba doon ay junni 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 wala yof yëpp fekk si leen ci lii te nekkoo leen ci dëkk, du ngeen ci jariñu mukk. Sëriñ bi kenn mënu koo nax, ngeen néew cee bëri cee ceeb. Waaw, fa kullu maa xalla bil iktifaa'i xayrun minal kasri zal anaa. Sëriñ Tuubaa nee na benn bu lu néew te am njariñ moo lu bëri te bëri coono, coono kese, loo xam ne daa bëri te coono kese la. Nee na lu néew te am njariñ na ko gën. Kon na ngeen gën a, ñu ngi leen di gën a dénkaat xale yi saa bay ngeen gën a tàttalee ci yoon wi, ndax itam ku la woon ku la njëkk ci yoon wala ngay doxe. Waaw, saa ji nag xam naa daan am nu yéene gën cee yaatal, waaye maa ko waxaale samay kàddu rek, ndax xam naa xëy na tàmm la wax ci kanam kilifa ak yooyu. Waaw, waaye daal sant naa bu baax te kontaan naa. Yéen maam Xaadim ñu toppante gi ni ma ko gisee rafetlu naa ko lool, ku ci nekk topp ka nga war a topp te tamit déglu ay ndigal nga xam ne mooy sëriñ bi ci yow. Waaw, moom nag lu wax maa ko wax lool, lu mu def maa ko def lool. Waaw, loolu moom na leer nañ. Bu mu leen wax lenn ci lu mën a doon ngeen gis ci sàkk wala ngeen di déng déng, xam naa sax xalaatu leen, waaye loolu ma leeral leen ko day am solo. Waaw, Man sant naa bu baax a baax. Yàlla sëriñ bi boole suñuy xol te xëy ñu ci bëggante, soppante, wóolante te dimbalante. Bisimilah yi daal. Kon dañuy ñuy barkeelu ci toxatu bi ci poste bi, su defee ñu ñaanee ko rek, ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm, def ko ci daara ji, kër gi, def ko ci koñ bi, def ko ci dëkkandoo yi, def ko ñëpp. Waaw, bu leen nangu nag seen biir mukk nit di fi dugg yi xëy ñu ci tere. Waaw, xam naa nangu amul ci sax, waaye nag li ci kanam ku nekk uy si ngeen ko waaj. Waaw, képp koo xam ne daal li ñuy def ñor na la, boo ñëwee dañ jël sa tur, wax la charte daara ji ñu doxe. Njëkk da ngay am kilifa, dana nu wóor ni li nga nekk say wajur bëgg nañ ci, dana nu wóor ni tamit maanaam say kilifa jox nga leen cër, dana nu wóor ni nangu ngaa liggéey waaye nekkoo ci di sàcc wala di yóbbu alal jàmm, dana nu wóor ni waxtu julli da nga koy matal. Waaw, dana nu wóor ni daal charte diwaan yëpp yaa ngi ci, sa charte liggéey yëpp yaa ngi ciy nekk sa kéem kàttan, ñu soog laa mën a reconnaître. Waaw, waaye bu leen nangu nag nit di dugg seen biir di xëy ñu ñuy tere wala mu koy jëfandikoo wala dara. Waaw, ku ko ci Yàlla nattoo nag ba mu ñëw seen biir, man ngeen koo suturaal, waaye na ngeen ko wax li charte daara ji, ndax mu mën a xool naka lay seetee ci lam doon lam nekkoon, ndax lu baax lu bon kat mu ñu ànd na. Waaw, kon moom yaakaar naa waaye ko am ndax balaa nga cay def day set wicc, waaye bu set wicc loo ci def doo ko jëfandikoo. Jërë ngeen.
والسبي